Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV. Boobu ba léegi ñu ngi fii nga xamante ni moo di Alieu ci màggalu Serigne Alaaji Bara. Ñu nekk fii nag, ku ne xam na ne ku ne màggal ne xasaayit, waaye nag zikrullah, alquranul karim, waaye nag berne, ndax lu am solo la ci màggal. Ñu nekk fii kër Serigne Abo moom Serigne Alhaaji Bara, ne ci waañ wi. Macha Allah, ngeen gis, macha Allah, berne yi nga xamante ni ñu ngi ko fiy taxawee. Ma taxaw ak jëwrin. Jëwrin, tur bi naka la?
Mor Samb la.
Sëñ Mor Samb nekk jëwrinu waañu kër sëñ Abo moom sëñ Alaaji Bara. Mën nañ xam tey nan ngeen waajalee lii di bernde yi?
Waaw sëriñ bi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem jullit yëpp, di leen siyaare si bis bu tedd bi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di ñaan mboolem luñ si waay def rek suñu borom defal la ko yiw te defal la koy xéwal tuur ko ci bis mag bi bak Sëriñ Tuubaa. Di am kontaan ak mbégte boobu ba léegi gis nañ leen ni ngeen taxawoo liggéey bi ak coono yi yëpp, waaye bàyyiwuloon ko xel benn yoon, saa su ne yéen a ngi ci. Kon ñu ngi leen santaat yéen baax, di daje yàlla ngeen, di ñaan yàlla ngeen daje ngërëma sëriñ bi, di leen sant bu baax nag, di leen ñaanal jàmm. Waaw, bis bi nag ni ñu ko doon waajee saa su ne rek daan ko defee noonu, moom lañ ko defee, ndax sëñ Abo ku ne xam na ko digganteem ak baayam, moo tax macha Allah li am lépp def nañ ko ci daal.
Ñu gis ne macha Allah, yaa mel ni am ngeen ay togg yu fasante ko, yemul ci benn plan rek. Mën nañ xam yan plan ngeen fi togg ci añ bi?
Waaw, togg nañ fi ay ceebu yàpp, togg fi ay ceebu jën, ndax xam nga dana wax ne màggal waaye berne ak fàttaliku jàmbaar, te màggal moom saa su ne da ngay xool li nga xamante ni mooy li neex nit ñi, loolu rek lañ ci nekk, moo tax ñu koy def. Togg nañ si plat yu bëree bëri, ndax nit ñi am na ñoo xamante ne lii leen bëgg, ñi bëgg lii, moo tax ñuy togg ceebu jën yeeg ceebu yàpp ak lépp daal mi ngi fi.
Macha Allah.
Waaw, lépp daal mi ngi fi.
Kon mën nañ ne tey suñu mbokk sàlleen yi, ku fi doxantu tey sa xol dana sedd.
Waaw, incha Allah, fi moom ku fi doxantu moom sa xol dana sedd, ndax
Sëñ bi, ñu xam ne ku ne màggal ne añ ne reer.
Waaw.
Mën nañ xaar yeneen plan tamit ci reer bi.
Waaw, reer bi comme ni ñu ko defee si añ bi noonu la ñu ko defaatee ci reer bi, incha Allah rabbi. Waaw, fii daal li ma la waxoon rek moo ci nekk. Xanaa luñ amul, waaye luñ mën ak luñ mënul lépp da nga ko def si bis bi, ndax li tax ñu koy def, kan koy defal lañ sàkku ngërëmam. Waaw, ndax day koo xamante ni mboolem ku Sëñ Tuubaa jur daanaka gërëm nga ko, moo tax ñuy sàkku si moom barke, di sàkku si moom ngërëm. Loolu kese lañ moom lañ si jublu. Waaw, moo tax luñ am lépp na nga ko def. Bu ñu bis bi ñëwee dañuy melaat suñu bopp lépp def si. Waaw, lépp nag Sëñ Bara Fallu. Waaw, ndax fi mu tolloon ci l'islam, mais fi mu tolloon ci yoon wi ak lim defal l'islam, suñu borom da la ko mën a fayee. Ndax nee naa fanweeri weer la téye dëkk bi, waaye dëkk bi bi mu ko téyee, dëkk bi yëg na ni kilifa téye na ko, ndax fanweeri weer yooyu mën na remplacer na fanweeri at. Waaw.
Waaw, jërëjëf jëwrin. Kon ci kanam tuuti incha Allah ñu ñëwaat ak yow ci yeneen waxtaan. Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Gis ngeen berne yi am solo yi nga xamante ni ñi ngi koy amal fii ci kër Serigne Abo moom Serigne Alaaji Bara. Ku ne lekk nag ne naan. Ñu nekk fii nag ci magasin bi nga xamante ni àjjana laa ko tudde bi ma duggee, ndax fekk naa fi berne yu ama am solo, macha Allah. Ma fekk fi jëwriñ ji moom it mu koy saytu ci ak sell, waaye di ko décor bu am solo. Tur bi naka la?
Birane Diop.
Sëñ Birane Diop, xam naa ne bu la fi njaayeen yi fekkee moom coow dana bari. Sëñ Birane, nga tiim berne yu ama am solo, mën nañ xam yan façon xeetu naan moo fi am tey jii ak yan fruit moo fi nekk?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant ci teewaay bi, tey sant ñëpp te di leen gërëm te di wax yàlla nañ ko yàgg a teewe. Wax dëgg yàlla am bernde yi bëri na, raisin am na fi, boisson pressée am na fi, jus de ananas am na fi, was bu jinjeer ak limon bu tàng am na fi, was bu sedd am na fi, café Touba am na fi, orange am na fi, banana am na fi. Ni ngeen ko gisee nii, yaakaar naa ni dara manqué wut, yëpp mi ngi nii. Bu ñu añee ba pare dañuy naan was yi ak yu tàng yeeg yu sedd yeeg yooyu yëpp desserré wu. Après nag tuuti ci kanam rek ñu defar ber café Touba gi, boole ci ay gerte caaf ak yëpp, dara manqué wu fi, mi ngi fi. Dañ ko ransale tuuti ci kanam, orné ko. Bu ngeen ñëwaatee di ngeen fekkaat li yeneen yi war a des yëpp pare. Bu gënee guddi tuuti tamit ñu dolli waat fruits yaa ngi nii, gis ngeen dara manqué wu fi, lépp a ngi fi ba tey.
Lii nii premier tour la, dañuy am yeneen kii day am.
Premier tour bi la. Waaw, premier tour bi ni nga ñëwee gis palaati ndékki yi naam yéen da ngeen a ndékki ba desal, noonu ngay gisee palaati añ yi ni da ngeen a añ ba desal ak fruits yi da ngeen a kii ba desal, mais voilà dana des incha Allah. Waaw, suñ moom ku nekk xam na ni daal ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fopp fii mu jógee, di ñaan yàlla tamit mu taax ñu ci barkeem, di ñaanal doom yi fi nekk yépp yàlla may leen gudd fan ak wér ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall yépp, barke Cheikh Khadim.
Kon daal Kon daal fii daal mooy magasin àjjana bi, mën nañ xaar yeneen ak yeneen incha Allah ci kanam.
Yeneen ak yeneen incha Allah dina ñëw, lépp dara manqué wu fi, raisin yeeg lépp a desaat tout, dara manqué wut incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, baax na, waaw kay, merci beaucoup.
Macha Allah, kon wéy leen dañuy topp, incha Allah lépp loo xamante ni tukkee na ci màggal gi dinañ leen ko dégtal. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñooy wéy di ñuy topp ba tey. Xam ngeen ne ñi ngi ci màggalu Serigne Alhaji Bara. Ku ne nag wuyu si na, waaye nag ku ne xam na ne Serigne Bara fanweeri weer yi mu fu ne, lu ne jëf na ko fi ci lu baax, lu ne jëf na ko fi ci saayir ak ci baatin. Ma taxaw ak jëwriñ ji ku baax, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax, di la nuyu bu baax.
Tur bi naka la?
Serigne Balla Wañ, ñu gën ko xam ci Bëgg Fàllu bu kër Serigne Tàkko Mission dafa dal.
Macha Allah, sëñ Balla Wañ Bëgg Fàllu, maag yow muy la am solo. Ñu fekk la fii ci màggalu Serigne Alhaji Bara, kër Serigne Abo moom Serigne Alhaji Bara. Sa teewaay fii ndax mën nañ ko xam?
Waaw, dañoo am ay mbokk taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw ci man, ñuy samay xarit, ñenn ñu jógee Jogo, ñenn ñi itam ñu dëkk biir Touba. Ñu am nanteeg man lool, di ñëw ci man màggal gi, ñu yëgal ma ne ñoom ñu ngi fii nii ci kër gi. Naam sax am na ñu dëkk ci kër gi ñoo xam ne ci soxna yi xam naa leen, ku mel ni soxna Ndey Buso ak soxna May ak ñooñu, Yàlla dogal na ma xam leen ci kër Serigne Tàkko. Ñu sant Yàlla bu baax ci bés bi nga xam ne teewee nañ ko te daan ko teewee, ñaan di ko teewee lu bare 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 bare. Di sant Yàlla bu baax tam ci ki ñu koy defal, ndax ki ñu koy defal lu ko waaye ñaanal rek da nga koy jéem a fay, waaye lim nu defal mënees su koo fay. Ndax mënees nay nettali ne am nay jamono bi mu toggee xalifa, sunu jëwriñ ji nga xam ne moo nekkoon Kaolack, ñu ñëwoon doon siyaare Sëñ Alaaj Baara. Jëwriñ jooju Yàlla dogal amul woon doom, maanaam yoroon nañ soxna waaye pour mu am doom mu xaw na jafe. Butéel bi jëwriñ di téye ci loxoom doon ko jox Sëñ Alaaj Baara, di ko wax ne ko njaboot laa bëgg, njaboot laa bëgg. Mook butéel bi ak sama loxo bi ñoo àndandoo. Nga xam ne Sëñ Alaaj Baara daa téye sama loxo bi, téye ci catu butéel ba. Bi mu ñaanee ci butéel ba pare, bind ci sama loxo bi ñaanal ma. Ñu def 3 weer, 4 weer, juróomeelu weer bi ma demoon Dakar ñëw fekk kooku soxnaam si ëmb. Loolu def ma jël. Nga xam ne kooku dem na ba am 50 at ak nangam gisul doom, moom jëwriñ jooju. Loolu Sëñ Alaaj Baara gis naa jëf joo xam ne def na ko ci. Sëñ Alaaj Baara itam gis naa ci aw melo ci moom, mooy képp koo xam ne yaakaar nga ko wala nga jëflanteeg moom rek, maanaam sag yokkute, maanaam lu ñuy séen la, lu ñuy gis la, saa su nekk nit ñi dañ koy gis. Ku mës a jaxasoo ak moom lu mu gàtt gàtt rek da nga xam ne jaxasoo nga ak Sëñ Alaaj Baara. Waaw.
Mën nañu jàpp ne bis bi bisu barkeelu la, képp koo xam ne ñëw na fi, ñëw na ci bisu barkeelu waaye bisu ziar.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla li gën a tax ma ñëw ci bés bi moom mooy li ma la wax nii, mooy dañoo gis mbaax goo xam ne defal nañu ko ñun waa Kaolack, jaaree ko ci sunu jëwriñ jooju noonu. Beneen bi ci topp itam, man mii sama jëmm ma ñëw fa siyaar ko ci jamono bi mu doonee xalifa, mu jëflanteeg man ci teraanga joo xam ne nii ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu borom yokki leeram baax a baax a baax. Te xam nañ ci Alaaj Baara xamin woo xam ne xam nañ ne ku bëggoon Serigne Touba la, ku bëggoon Cheikh Amadou Fadil la, loolu la ko Yàlla fayee ci lii mu am nii. Waaw, ndax Serigne Falilou képp ku mu njaboote boo tuddee Serigne Fallou ci kanamam rek mu daanu jël. Kon ñoom dañuy wan saa su nekk na ñoo ñu gën a bëgg Serigne Falilou. Kon ñun ñi nga xam ne tam ñoom ñoo ñu njaboote, ñoom njabootuk Serigne Fallou gi, li ñuy war a def mooy gën a góorgóorlu bu baax ci roy leen ci lépp loo xam ne lu baax la, te xam ne liggéeyal Serigne Touba rek a fi ne. Ndax Sëñ Alaaj Baara dundam gépp ci liggéeyal Serigne bi la, ak doonoon koo xam ne maanaam yitte moom léegi-léegi la koy faj. Li gënoon a yéeme mooy soo ko kalaamee dara, maanaam comme nit bëgg la néewal doole, ci saasi la koy faj. Su dee jafe-jafe yoon la, wàllu police wala lu mu mën di doon, ci saasi lay taxaw ngir bëgg
Aajo ji ci saahir si ak ci baatin bi bu mu ci mën doon, fa saase lay doon.
Fa saasa la koy lijjanti. Li gën a jafe, li gën a jafe la. Sëñ Alaaj Baara daa bokkoon ci jëmm yi gën a jafe ci doxin woowu noonu, fulla gi ak fayda gi ak ngor gi ak jom ji, saa su nekk da ko daa jiital ci bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba ak Cheikh Amadou Fadel, te daan ko jëfandikoo ci mbokk taalibe yi. Kon nu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem ba njaboot gi mu bàyyi ci gannaawam ak rakkam ak mbooleem njabootuk sëriñ bi rek, sunu borom defal leen jàmm ak xéwal ak mucc ak wér ci doole Cheikhul Khadim ak mbaaxam. Ñuy ñaanal alay sëriñ Tàkku tam mu Cheikh Amadou Fadel Mbàkke, jàmbaaru Cheikhul Khadim, sunu borom moom it guddal fanam lool te wéral ko ak sëñ Abo Baraka. Baa nga jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Bëgg Fàllu maag yow.
Waaw, moom de moom dañ koo bëgg lool. Sëñ Fallu daal amuñ ci sago mu ne, waaw, amuñ ci sago sëñ moom kooku moom sëñ Fallu lim nu defal mu ne su ko wax. Waaw.